Nuyu it sunu mbokku Gambien yi, mbokk sëñ Pape Mbaye yooyu, maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu sunu mbokku Mauritanien yi ak sunu mbokku Malien yi ba sunu mbokku Guinéen yi. Donc di jaajëfalaat ñëpp, di ñëwaat rek si kër gi. Xam ngeen, comme niñ ko waxee, TikTok bi bëri na ay kër, mais benn kër la ñuy naan këru Rien que la vérité, mooy këru dëgg gi, mooy këru Kaliphone Sall. Fii moom dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga nag, souvent booy wax dëgg dafay am ñoo xam ne dañuy daal di mer, du dëgg, mais nañu xam ne daal dëgg Yàllaa ko moom. Bu heure dëgg jotee rek dañ koy wax rek, après bu ñu pare pare nañ ci. Donc dinañu ñëw si ñetti sujet ba ñeent sujet. Ah, tey la àjjuma, suba la samedi, weekend bi dugg na. Donc incha Allah jarbaat yi, ngeen tapoter, ngeen partager rek, après on démarre. Fu ma koy démarrer? Ah, fu ma koy démarrer? Xaaral ma xool lii, xaaral ma xool lii, xaaral ma xool. Est-ce que bu ma ko defee nii, après ma def ci lancement rek wala ma def ci code? Ah, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw wala ma xaar. Waaye yow, lii lan la? Sama yaram bi di garaate nii. Ma ñëw wala ma xaar? Ne leen kali ñëwal. Yii, xaaral ma def nii tuuti, xaaral ma def nii tuuti. Ah. Dafa am ku ma contacter ci TikTok bi. Sama wax day leer, message yee ngi nii, capturé naa lépp, message yee ngi nii, excusez-moi, message yee ngi nii, capturé naa lépp. Dafa am ku ma contacter ci TikTok bi, mu ne: "Salaam Kaliphone, j'ai besoin de votre numéro. Il est temps pour moi Ma wax lépp ndax Makooy moo ma sàkku. Loolu de la wax. Dëgg la, xamaguma. Du dëgg, xamaguma, mais moom moo ko bind. Mu ne ma: "Salaam Kaliphone, j'ai besoin de votre numéro. Il est temps ma wax lépp. Makooy moo ma sàkku." Xam ngeen Makooy, ma jox sama numéro. Mu ne ma Makooy moo ma sàkku le 23 dernier avec violence ici en France. Nee na j'ai porté plainte, mais il faut ma wax, sinon dinaa xaru. Mu ne dinaa la woo ce soir ou demain. J'ai fait une tentative de xaru. Le médecin m'a placé dans un hôpital psychiatrique depuis 2 semaines. Ça vaut mieux, je regrette ce que j'ai fait, c'est-à-dire tenter de xaru, mais suba laay génn incha Allah. Maa ngi fii ci France, sama famille tamit ñu ngi au courant. Donc nee na woo na sax Sara bi nekk ci live bi, mais wax na ko Sara dafa ragal, mais yow moom jàppale ma si. Nee na incha Allah mosoon naa yegg sa live, mais aw ma ay abonné, xaw ma lan. Nee na demain matin dinaa la woo 10h30, parce que hôpital beeg sama kër c'est 30 minutes. Donc jërëjëf. Donc suba laay xaar mu woo ma, mais nag avec des preuves, parce que comme porté na plainte moo ko wax, dina ma envoyé mention plainte bi. Demoon na hôpital, lu mu dee dee dina ma yónnee kayit hôpital bi ak peut-être message moom ak Makooy. Après mu ñëw si live bi mu wax qu'est-ce qui se passe. Pour le moment suba soreetul, moo ma ko wax, mu ngi nii moo ko wax. Bu dee ay nit dañuy naan est-ce que du piège, bu nekkee piège man sama nekku si, mais man je pense pas, man je pense pas, man je pense pas, parce que li mu wax mu ngi nii. Nee na porté naa plainte fii ci France. Police moom boo demee porter plainte dinañ la jox mention plainte, dina ma ko won. Nee na it dafa bëggoon xaru ba mujj bi sax dañ ko jël yóbbu ko hôpital. Famille mi yëg na ko, donc membre famille mi dinañ témoin. Donc nag après ñu traité cas bi. Bu dee lu am la nag sénégalais yëpp yëkkandoo ko, bu dee lu amul la tamit sénégalais xam ne amul. Leer na. Kii nee na c'est pas si pièce, sa sœur était venue sur my bestie. Ah bon, sa sœur. Lii moom victime bi en personne moo ma contacté, man sœuram contacté wu ma. Mais nag victime bi bu ñëwee ci man nee na suba dina ma woo 10h30, mu ngi fii France, mu ngi nii bind na may message am. Bu ñëwee suba dinaa ko ni comme porté woon nga plainte de un, woon ma plainte bi, mention bi, dina ma woon date bi ak ban police la, ak comme demoon na hôpital, hôpital bi dinañ ne lan moo ko fay woon, ku sibiru la wala lan, parce que moom nee na dafa defoon tentative de xaru parce que Makooy moo ko sàkku. Donc nag dinañ si ñëwaat, xëy na mu ngi seetaan live bi, mais nee na mu ngi sàkku pour man ma jël ko, parce que nee na il est temps mu wax. Waaw, nee na j'ai besoin de votre numéro, il est temps ma wax yépp. Donc nag nañ ko xaar mu wax. Bu ko defee nag bu dee andi na ay preuve, bu wax dofee nopp yi muy dugg day wér, ñu déglu ko attentivement. Du dëgg, parce que kër gii nag ku fiy ñëwit da ngay andi preuve. Diw tëddee na ma wala sàkku na ma, di nga ma won sa message ak diw, parce que balaa nit di la sàkkook yooyu peut-être bindante ngeen wala wootante ngeen. Xëy na tamit diw ñëw na mu neex la nga jox ko sa bopp, xëy na am na lu mu la diggoon joxu la, nga jékki-jékki tamit mer ne sàkku la. Xamaguma, Yàlla rek a xam, mais loolu yëpp dinañ ko lijjanti it. Waaw, Loolu yëpp dinañ ko lijjanti. Waaw, donc mu ngi noonu. Kii nee na sécurise-toi avant de parler sur ce cas. Man sécurise-toi comme lan? Man dafa yow tamit, man damaa daw loolu nga naan sécurise-toi. Man dawuma loolu, man yow loolu moom dawuma loolu, mais dinañ si ñëwaat léegi. Cas bi ma nar a ñëw nii, kaaw famille la, ay nit yu bokk ndey ak baay Sénégal. Démb lañ ma contacté ne benn xale bu jigéen dafa dugg ci benn live, am lu mu fa wax, yónnee nañ ma vidéo bi. Ñoom nag dañoo bëgg ñëw leeral, dëkkandoo yi tamit ne dañoo bëgg ñëw leeral. Léegi la famille dont on a pris les trois enfants, est-ce qu'il y a la suite? Bon, le père de famille defoon nañ test bi, moom tëddewul doomam bi. Gars yi, on tapote s'il vous plaît, nañ tapote, ñu partager, maa ngi ñëwaat ci leneen. Ok, on tapote s'il vous plaît. Léegi ñu déglu lii, après gars yi dugg, ñu déglu lii.
Waaw.
Man la sama doom dem prison, man maa jëloon cat ak làmmiñ numéro 2 bi utiliser ko, ñu avoué sama mag bi ma bokkoon ndey ak baay avoué. Léegi wër na ma, jotuma, yóbbu na sama doom prison. Léegi xale bi woo nañ ma démb ne xel mi dem na parce que day crise. Te démb dem naa fa, dañ ma ko nëbb ba ci guddi gi laa koy soog a yëg. Sama borom kër la am ku ko wax. Maa ngi nii nag, ñëpp daw nañ. Papa dundoon tur mu papa dundoon, kon lii yëpp du am.
Non, comprendre ma lu ngeen bokk yéen ñaar.
Moo nàmp jox ma, moo ma magee 13 ans. Moo nàmp jox ma, man maa nekkoon ci tataay di liggéey. Moo nàmp jox ma. Léegi daf ma war gi ba xale baa ngi prison, ñu yokkal xale bi ne 19 ans la am, te xale bi 17 ans la am. Mi ngi Rëbës. Taa ami envoyé naa ko vidéo bi yëpp, envoyé naa ko taa ami. Sama doom bu góor moo jotee doomam bu jigéen. Léegi sama doom fekk moom moo ne sama doom ji doom góor jigéen. Kooku taal njegenaay bi ak matla bi. Léegi mu ne dafa taalaale yére bi, dem ne policier yi ne ba muy dem sax yére da kaa àbb, te ba muy dem li mu sol man maa ko jënd jox ko ko. Léegi nag ñu def xale bi double plainte, xale bi mi ngi Rëbës, nee na 6 mois ñu soog ko àtte, avocat bi loolu la ma wax. Te xale bi nekkatul de. Te avant loolu xale bi da doon daanu chaque année bu nawet du jub si day daanu. Ma taxaw ci ëtt bi ne leen kii mi ngi commencé départ. Xaw ma nag xale bi changé na, xamatuma. Man mi yaayam maa ngi yor lii, xaw ma damay dem rek, waaye xaw ma man mi yaayam après lu may daal.
Léegi yow ak ki def loolu yéen a bokk ndey ak baay, nga diwoo cat ak làmmiñ mu avoué ne moom moo def sa doom lan?
Moo ma liggéey, ma arrêté oto yi, wër na ma ba sonn amuma. Léegi mu jaarale ko ci koo xam ne si jaarale ko sama doom. Moo njëkkoon a ma suuru, mu ne li ngay xeeñ neexul, li ngay xeeñ neexul, yow lan la, rëbb naa la ba sonn, yow lan la, yaa mën a lijjanti xaalis, man mënuma lijjanti xaalis. Taxaw wax. Kon man bu ma deewoon sama doom day torox, ku koy téye? Ku yóbbu sa doom prison mooy téye sa njaboot. Ñaata jour tey la fa xale bi am? 19 jours. Bii mooy deux fois muy piqué crise. Nga ne mbokk la la jàmbur ni defal, mbokk du la ko defal. Deret dina yóbbu sa doom, dina yóbbu sa doom prison.
Mais yéen Yéen tamit bu leen ma baal, am na loo xam ne dafa diis ci man kese.
Rëbës.
Kii yóbbu doomam prison, ki jafur ba yóbbu ba mu ñëw avoué moo yàq liggéey kii def lépp, ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà.
Waaye yéen man teel naa yuuxu sàllandiku.
Taxaw ne yaa mën na lijjanti xaalis, man li mënuma lijjanti xaalis. Léegi xale baa ngi noonu, parce que ay lebu nañ, xale baa ngi noonu piqué na crise. Xale bi dañoo woon dañ koy scanner, xale bi nee nañ ma départ na, fan laa jëm fan? Avocat bi nee na moom xamatu ci dara, parce que tamit dafa dem def plainte bi ne xale bi day tappale, te xale bi crise na ñaari yoon gendarmerie Kër Massar ak démb Rëbës.
Xale bi léegi nag bu deewee léegi après ñoom ñu téye ko, ñu jël ko suuli ko.
Waaye yéen kon yéen a ngi may seetaan di dégg lii ba pare ngeen ne pat ak moom mbàyyee ma mbir mi. Léegi nag boo wàccee waxal.
Yaakaar naa ni may naa leen tuuti. Ah, dégg ngeen benn xale bu jigéen, dinaa ñëw si moom it, ku dof la kii doon wax li xale bu jigéen bi, parce que déggante nañ téléphone, mujj bi ay saagante sax lañ tëjee maak moom ak jëkkër ji, parce que moom wérut. Dinaa wane numéro téléphone am fii ngeen xam ne wérut. Hôpital ah soxla si moom dara. Moo dem dugg si benn live di expliquer li mu expliquer, mooy ne que doomam lañu tëj ak mu ngi crise ak yu kenn xamut, mu ngi sosal magam bu mbokk ak ndey ak baay. Léegi mag ji nag, famille bi ñoo bëgg dugg ak dëkkandoo yi pour leeral. Léegi famille bi, bu dee yéen a ngi may seetaan, def leen seen demande, ñu déglu seen version, lan moo xew, ngeen expliquer ñu. Dëkkandoo yi tamit def demande. Ah, mën ngeen def, yéen ñi si bokkul, mën ngeen dindi seen demande yi ngir Yàlla. Yéen ñi bokkul ci cas bi, si live bi, seen demande yi, ñoom Lébu Ndooy, gis naa sa demande pour lan la? Mayewuma paasu màggal, awma, yoruma lu ma lekk. Dindi leen seen demande yi ngir Yàlla. Yéen live day tàq rek ngeen def 550 000 demande. Bu ngeen defee demande ma jël leen, lu ngeen fiy wax. Dindi leen seen demande yi, ñu mën a xam borom cas bi def demande am, ñu jël ko, kookoo ñu fi andi. Yéen seen demande yi bari na trop. Bu ngeen moytul damay dugg ci demande yi, xool ku def demande ma bloqué ko. Ah non, da ngeen di font quoi. Lan laa bëggoon wax? Def leen demande yow famille bi, xaw ma Sophie, seen compte bi Sophie la tudd. Mbala nga def commentaire ma lonk la. Mbala ngeen def commentaire ma lonku leen. Defal commentaire, defal commentaire. Nee na def na demande, mais demande yi ñoo bëri, mel ni suba la tabaski. Defal commentaire, dinaa la lonk. Xoolal compte bi nga ma yónnee bi, compte bi nga ma yónnee bi Sophie moo si nekk. Est-ce que defoo demande ci beneen compte? Est-ce que defoo demande ci beneen compte? Compte bi nga ma yónnee bi Sophie moo ci nekk, mais man gisuma fi Sophie. Est-ce que defoo demande ci beneen compte? Donc ñu may leen ñu def demande. Yow mi naan maa ngi nii, maa ngi nii, xaaral ma xool. Xanaa sañut bañ a nekk yow de, xaaral rek, parce que man compte bi ma yónnee bi amul photo, Sophie la tudd. Bu ndaw yaa ngi ni yónnee woon ma beneen compte encore. Oh là là. Compte bi nga ma yónnee tamit gisuma demande bi. Da ngay def demande, da ngay bës suuf, mooy demande ngay bës. Bala nga def commentaire, defal commentaire, dinaa la gis. Allo, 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 ça va, na nga def? Waaw, léegi da ngay tëj sa micro, ma tegaat kii lu mu jot a wax, après nga expliquer, wala sa yaay nga paas ñu ko. Da ngay tëj sa micro. Ok, pour yéen ñuy doog a ñëw, nanu déglu lan moo xew.
Lii moo xew. Après ñoom famille bi ñoo bëgg expliquer qu'est-ce qui s'est passé. Yéen ñaan récap récap, maa ngi tegaat lan moo xew. Commencé gunu. Bu ñu commencé nag, ku fi wax récap récap moom, yéen ñaan volume volume, yokk leen seen téléphone yi s'il vous plaît. Allez, ñu déglu lii moo xew.
Waaw.
Wala sama doom dem prison, man maa jëloon cat ak làmmiñ numéro 2 bi utiliser ko, ñu avoué sama mag bi ma bokkoon ndey ak baay avoué. Léegi wër na ma, jotuma, yóbbu na sama doom prison. Léegi xale bi woo nañ ma démb ne xel mi dem na parce que day crise. Te démb dem naa fa, dañ ma ko nëbb ba ci guddi gi laa koy soog a yëg. Sama borom kër la am ku ko wax. Maa ngi nii nag, ñëpp daw nañ. Papa dundoon tur mu papa dundoon, kon li yëpp du am.
Non, comprendre ma lu ngeen bokk yéen ñaar.
Moo nàmp jox ma, moo ma magee 13 ans. Moo nàmp jox ma, man maa nekkoon ci tataay di liggéey. Moo nàmp jox ma. Léegi daf ma war gis ba xale baa ngi prison, ñu yokkal xale bi ne 19 ans la am, te xale bi 17 ans la am. Mi ngi Rëbës. Taa ami envoyé naa ko vidéo bi yëpp, envoyé naa ko taa ami. Sama doom bu góor moo jotee doomam bu jigéen. Léegi sama doom fekk moom moo ne sama doom ji doom góor jigéen. Kooku taal njegenaay bi ak matla bi. Léegi mu ne dafa taalaale yére bi, dem ne policier yi ne ba muy dem sax yére da kaa àbb, te ba muy dem li mu sol man maa ko jënd jox ko ko. Léegi nag ñu def xale bi double plainte, xale bi mi ngi Rëbës, nee na 6 mois ñu soog ko àtte, avocat bi loolu la ma wax. Te xale bi nekkatul de. Te avant loolu xale bi da doon daanu chaque année bu nawet du jub si day daanu. Ma taxaw ci ëtt bi ne leen kii mi ngi commencé départ. Xaw ma nag xale bi changé na, xamatuma. Man mi yaayam maa ngi yor lii, xaw ma damay dem rek, waaye xaw ma man mi yaayam après lu may daal.
Léegi yow ak ki def loolu yéen a bokk ndey ak baay, nga diwoo cat ak làmmiñ mu avoué ne moom moo def sa doom lan?
Moo ma liggéey, ma arrêté oto yi, wër na ma ba sonn amuma. Léegi mu jaarale ko ci koo xam ne si jaarale ko sama doom. Moo njëkkoon a ma suuru, mu ne li ngay xeeñ neexul, li ngay xeeñ neexul, yow lan la, rëbb naa la ba sonn, yow lan la, yaa mën a lijjanti xaalis, man mënuma lijjanti xaalis. Taxaw wax. Kon man bu ma deewoon sama doom day torox, ku koy téye? Ku yóbbu sa doom prison mooy téye sa njaboot. Ñaata jour tey la fa xale bi am? 19 jours. Bii mooy deux fois muy piqué crise. Nga ne mbokk la la jàmbur di defal, mbokk du la ko defal. Deret dina yóbbu sa doom, dina yóbbu sa doom prison.
Mais yéen Yéen tamit bu leen ma baaxee fii.
Rëbës.
Donc yaakaar naa ni bëgg fàllu wutal connexion, waaye sa connexion baaxul. Ah, balaa ngay defaat demande, wutal connexion bu baax. Yow mi nekk dëkkandoo bi, jël naa la ñaari yoon, sa connexion bi day tourner. Bu dee wifi la, sa wifi baaxul, wutal connexion nga defaat demande, dégg nga? Donc yéen ñi doog a ñëw, xale bu jigéen bi doon wax, moom ak magam bu mu bokk ak ndey ak baay ñoo jàppante. Nee na dafa jënd xawma garabu seen yooyu rek ñuy jënd si TikTok bi. Léegi nee na ba mu ko jëndee, mu def ko si kër gi, ñëw la jëfaru magam, jëfaru magam a ko liggéey, ki kenn xamut. Doomam ñëw taal kër gi. Ba mu taalee kër gi, ambulance ak sapeur ñoo ñëw fay kër gi, ñu jàpp doom ji yóbbu kaso. Instruction la tëdd, balaa ñu koy juger 6 mois day ëpp, parce que taal kër mënoon na si rey nit. Léegi comme génn na si réseaux sociaux yi di wax, léegi famille bi dégg waxam, xam ne ay waxam yëpp ay waxuy daanu saret la. Famille bi ñoo bëgg leeral. Léegi mën ngeen ubbi seen micro, ngeen nuyoo, nga paas ñu sa yaay mu expliquer lan moo xew au début ba tey. Sénégalais yi déglu, ubbi leen seen micro. Bu ndaw, mun ngeen ubbi foofu seen micro. Micro bi da ngay bës nii rek mu ubbeeku, da ngay bës nii rek mu ubbeeku. Ok, da ngay bës micro bi, mooy fu ñu dessiné micro. Waaw, baax na, ñu ngi lay déglu. Ale, ñu ngi lay nuyu. Dégguñu leen bu baax de. Salaamaaleykum, da ngeen di jege téléphone bi. Waaw. Waaleykum salaam, ñu ngi leen di déglu. Lan moo xew?
La ñoo bokk ndey ak baay. Sama
Bu dee dafa am ñu yore foofu téléphone di déglu live bi, nanu fay téléphone yooyu parce que mu ngi defaat retour fii. Am na ñu nekk seen wet di déglu live bi. Déedéet, yéen déglu leen ko ci téléphone bi. Ñu nekk seen wet nañu fay téléphone yi wala ñu puus téléphone bi ngay waxee, nga jegal ko sa gémmiñ, ñu déglu li nga wax. Merci, ñëwal.
Sama rakk la, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu may yàq doomam, moo taal sama néegu doom, lakk juróom benn éponge ak ñaari lal, muy wër di yàq suñu der, di menacer, di menacer sama doom. Su commencé di menacer, génne paaka. Yaayam bu ko gisee muy ñëw, mu dugg ci néegu maamam ne ko waxal ndey ba mu tëdd, mu nëbb, mu tëdd tëju. Bu ko defee xale bi ne ko duma ko tëjul ndax moo ma tooñ. Yàgg na 5 ans mu ñuy menacé. Dama sës, dama sës, moo tax ma ni nañ dugg live. Bëgguma woon sax dugg, damay seetal sama der. Na ma bàyyi, jotew ma ak moom dara. Man maa waroon def live te defuma. Tooñ na ma tooñer bi ko doomam commencé di menacer, mu commandé yango dem kër ay gorom, dem toogi fa. Sama yaay wuti fu mu tëdd. Samay doom ñoo ngi nii, amuñu matelas bu ñu tëdd. Su ne benn matelas la ñuy taal ak benn njegenaay, amul lu mu wax du dëgg. Man nag damay setal sama der. Na ma bàyyi, lijjantiwuma ko, bu ma lijjanti, na ma babba samay njaboot. Moom moo xam luy sëriñ, man xaw ma sëriñ. Su ma naree sëriñtu, ma lekk ko maa samay doom. Am naa droit nag, sama doom feebar, ma dem ci sëriñ wut ay ñaan faj sama doom. Moom moo tal sëriñ, man aw ma jotu sëriñ. Ku ma xuloon nag yaa ma tooñ. Sénégal yépp xam nañ ne moo ma tooñ, mu tourné di yàq sama der. Na ma bàyyi, waaw, na ma bàyyi, waaw.
Waaw, léegi mën nga ma déglu tuuti. Yow, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, yow yaay mag. Yéen yéen a bokk kër bi ngeen dëkk wala bokk leen kër bi ngeen dëkk?
Bokkuñu kër, fii laa dëkk. Heure bu problème bi commencé, ma dem pour sauver samay bakkanu doom. Waaw, doomam heure bu nekk menace rey, duma toog nag.
Lan moo tax doomam bi di leen menacer naan da leen di rey bay ñëw di taal kër gi?
Dañ koo xam, tongal ñu rek, tongal ñu rek, nañu bàyyi. Waaw, samay doom a ngi nii, amuñu fu ñuy tëdd. Waaw, sama benn sët bi dañ ko yóbbu kër papaam, fa lay tëdd. Sama doom bu jigéen bu mag bi moo ngi tëdd ji ba Medina Kel. Ki topp ci moom fii lay tëdd. Bu guddee ñu tëdd fii ci kaw lal bi. Sama beneen doom bu jigéen bi lal fii tëdd. Loolu yëpp maa ngi koy muñ. Taxaw ma nag ne ko fay ma, na ma bàyyi, dama ko ba, na ma bax. Duma tooñ ba pare du dugg ci live bi di yàq sama der. Man damay setal sama der. Su fekkee man dëmm laa, moom it dëmm la, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Xalaatuma woon dugg ci live naan damay live di ko yàq. Segam nag moom moo ma mën a yàq, bàyyi naa kook Yàlla.
Léegi moom nee na daa jënd garabu dëmm mu def ko ci néeg bi, nga jëfaru xaw ma lan ak lan, nee na yaa ko liggéey. Loolu loo ci wax?
Bokkuñu sax fu ñu dëkk, bokkuñu sax fu ñu dëkk. Waaw, bokkuñu sax fu ñu dëkk. Maa ngi dëkk fii Grand Médine, moom mu dëkk wetu kër Aldo. Bokkuñu sax fu ñu dëkk. Waaw, damay xëy dem liggéey, su ma jëlee sama glacé dem jaayi, su ma wàccee maa ngi sama kër di daw ay coow nag. Moo tax jaay bi ma doon jaay sax ca koñ bi dama ko arrêté. Bugguma dugg fenn ñu ne moo ngay amee raq ja lépp di daw. Ma jël sama glacé teg ko ci buntu kër gi fi ma dëkk. Na ma bax, lijjantiwuma lu mu am, lijjantiwuma lu muy def, na ma bàyyi, waaw.
Léegi yéen doomam bi ba mu ñëwee gendarmerie wala police jàpp ko, yéen da ngeen porter plainte wax ne da leen doon bëgg rey wala yooyu, da ngeen ko bind ci dossier yi wala lan?
Néegi ku mu taal, kooku moo porte plainte. Xam nga nag néegi ku mu taal, kookoo porte plainte. Léegi nag mu bëgg ma cee dugal di yàq sama der, ne man maa tëj lu doomam, te musuma tëj lu doomam. Ki mu lakk néegam dina dugg, dina wax ndax man damay setal sama der. Na ma bàyyi. Koñ bi ñu dëkk yépp, àddina yépp xam nañ ni moo tooñ doomam, nekkul ci dëgg. Léegi nag sëñ bi, duma toog di xaar ñu may rayal. Ki nga xamante ne nag moo taal néegam, moom moo porté plainte, fóot na ay yére doomam, mu dagg liñ ga. Boo naan nag damay muñ, muñ am na foo xamante ne daf fay yem. Waaw, soo amul nag Pexe di nga dem fa yoon nekkee benn mba xam ne doone benn, di nga fa dem ñu àtte leen, waaw.
D'accord, léegi jox ñu sa doom bi, bu dee mën na expliquer clairement, jox ñu ko sa doom bi ñu déglu ko.
Dañ la tooñ, sa yaay lañ takk, dangay takk sa deru yaay rek.
Bëgg Fallou, mën nga tëj sa micro ba ñu ñëw si yow. Tëjal sa micro, dinaa ñëw si yow. Merci. Kan moo nekk si téléphone bi, si kii bi, live bi, keneen ki?
Ki ñu taal néegam ci porte.
Waaw, soxna si, na nga def? Problème bi yëpp fan la démarré? Mën nga si ñëwal ndànk-ndànk, lan moo xew, problème bi yëpp lu ko andi ba moom mu ñëw si TikTok bi ne yéen a tëj doomam, doomam mu ngi si kaso bi fii ak 6 mois lañ ko war a àtte. Lan la débuté lépp lépp lépp, wax ñu ñu dégg.
Waa doomam moom lay njëkk a menacé. Bu jugee menacé ko, mu ut fu mu dem, dem kër goroom toogi fa. Man maag sama maam ñu ku nekk dem uti ji foo tëdd. Xale bi daf maa yàgg menacé, dinaa la rey tant que jëluma sa bakkan duma am jàmm. Man samedi boobu ma dem fanaani ji sama kër xarit. Sama rakk bu jigéen woo ma ne ma diw taal na sa néeg bi. Ma ne ko taal na ko, ma tudd Yàlla ne Allah kubar. Ma ñëw, ba ma ñëwee koñ bi fees dell dell dell, waa koñ bi ñoo ma doon fayal. Barigo ndox bi nekk suñu ëtt, mu jël ko tuur ndox bi, waa koñ bi di ma sotti ndox. Man ma ba ñëwee ma woo sapeur, sapeur ñoo ñëw, ñu xool, woo police ñu ñëw. Waa sama yaay mi muy takkal nag yoonam nekku si. Man mii maay ndeyu mbill bi, man su amee lu muy wax man la war a waxal. Ki muy takkal yoonam nekku si, takkul, naanul, liggéeyul kenn. Li muy wax noonu dara amu ci, naan sama yaay moo ko liggéey, dara amu ci. Waa am sama yaay am na droit doomam nag kenn du ko rayal, am na droit wax loolu. Muy wër naan sama yaay moo tëjlu doomam. Sama yaay tëjluwul doomam. Man mii di nday mbili bi, man maa dem bind sama plainte. Waaw, ñun damaa sonn, damaa sonn, chaque jour dinaa la rey, dinaa la rey. Nit ki nag su jógee naan dinaa la rey, di nga dem si yoon. Waaw, preuve yu leer naññ lañ yor yépp, mi ngi suñu téléphone. Yaay.
D'accord, léegi xale bu góor bi moom day tox yu bon wala day naan wala lan la?
Man loolu moom wóoruma, dëgg Yàlla.
Léegi parce que da nga ne yaayam la njëkk di menacer, ba yaayam bu ko menacer, yaayam day dem kër goro yi avant mu leen di menacer yéen.
Waaw.
Yaayam bi ko jur ko mooy kii duggoon ci live bi, kooku la njëkk menacé.
Waaw.
Léegi mu bàyyi kooku mu ñëw di menacer sa yaay, déeta waaye mu ñëw di dagg seen ligne, dugg sa néeg, mu taal néeg bi.
Preuve yu leer naññ lañ yor. Sama néeg la taal. Avant loolu taal bi dimanche bi, samedi bi la fekk sama yére ci ligne bi yëpp mu dagg sànni, naan tey laay kat sa ndey, di ma saaga. Ma vocal yaayam, tegal ko audio yëpp, ne ko déglu, gis nga li ma def, man nag damaa sonn, damay dem ci yoon. Waaw, mu ne bu ma ci seet loo bëgg def ko, dinaa la ci fekk si. Léegi mu tourné waat di yàq sama yaay. Yaay, sama yaay lu si yoonam? Sama yaay yoonam nekk si lu mu ko waxal tooñ ko. Lii waruñu ko woon sax def, wante dafa ñaaw li mu def.
Yow moom yaayam, xale bi nekk si kaso bi, yaayam ak yow sa yaay yéen a bokk ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Léegi maanaam daal moom ñaataat la am?
Xale bi 2007 la.
2007 la judd.
Waaw.
2007 ak léegi mooy maanaam am na 19 at, am na 19 ans bu ma juumul.
Waaw.
Parce que yaayam mu ngi naan doomam 13 ans la ma, 14 ans mineur la. Kon du mineur.
Du mineur.
Am na 19 ans.
Waaw, 2007 la.
Ah, yaayam dama dégg si vidéo bi yaayam naan doomam bi xale la, mineur la, mu ngi crise ak ki kenn xamut.
Waa xale dina def lool.
Ah, xale bu réew moom lii rek ko koy faj de balaa ñuy commencer si dara moom. Xale bu nekkee si kër, may ma tuuti, xaara, may ma tuuti, may ma tuuti, tëjal micro bi. Dama ni exemple la pour ñëpp. Man bu ma bokkee ak yow ndey ak baay, sa doom di la menacer yow en personne, ngay daw di ko nëbbatu, sa doom di ëlbatiku di menacer ñi nga bokk ak ndey ak baay, ëlbatiku sax bay taal néeg, kooku da ngay dem police wala gendarmerie ñu tëj ko, na fa def at, na fa def 2 at, bu génnee mu yaru. Parce que boo sàgganee rek mën na leen rey, te bu la reyee yaay perte. Parce que ñu bari tey nanguñu yar seen doom yi. Da ngay gis ay nit yu bokk ndey ak baay, yow nga yar sa doom, ñoom duñu yar seen doom. Seen doom ñoom duñ sax mënal dara seen doom. Léegi seen doom day ëlbati ko bàyyi leen ñoom di bëgg ñëw di attaquer seen magu papa wala seen magu yaay, bay attaquer seeni doomu magu papa wala magu yaay. Léegi yow nga sàggan, nga tëdd rek, mu jël paaka mu jam la ko.
Après bu ko defee dañ koy tëj ci kaso benn 5 ans, 7 ans, ñu mu génn, yow ñu suuli la nga, c'est fini. Li nga def yow mii, Sénégalais yëpp kontaan nañ si. Yaayam comme amul fulla, doomam di ko menacé, mu war ko yóbbu police ne sama doom daf may menacé. Police def si moom liggéeyam, parce que lu neex doom neex na ndeem. Yow ba mu ñëwee si yow menacé la, di la saaga, waxoo mu ëlbatiku di jël sa néeg di ko taal, nga dem police nga porté ko plainte, parce que gis naa vidéo yi, ambulance ak sapeur pompier moo ñëw fay lakk gi. Boo taalee kër de un, yàq nga alal si xale bu am 19 ans. Bu ñu la nee jëndal saako ceeb, mënoo ko jënd. Dafa am ñu yarut seen doom. Loolu laa si bëggoon a ajouter. Donc bu yaayam ëlbati ko di dugg si ay live naan ñoo ma liggéey, ñoo liggéey sama doom ak ay waxuy daanu si saret la, mënu leen yàq. Li ngeen ko defa ko metti, bu ko mere it na dee. Loolu c'est donné pour ñëpp. Man bu nu bokkee ndey ak baay, sa doom yàpp la, man duma si wax dara, parce que sa doom yow la yàpp. Boo ko porté wul plainte, bu lay rey yow lay rey. Mais sa doom bu ëlbatikoo di menacer sama doom, damay dem si yoon ne sama doomu sœur bi wala sama doomu frère bi mu ngi menacer sama doom ba taal na sama néegu doom. Dama lay tëj. Amul ñoo bokk ndey ak baay, amul sa papa sama cousin yaay la, amul mbokk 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 mbokk. Sama bopp moo ma la gënal, nekkul bañ naa la. Donc ni nga def yow, Sénégalais kontaan nañ si yow. Buñ ko doon def léegi ñu bari yaru. Xale yi am 19 ans ki 17 ans, 18 ans, ay vaurien, ay banditisme, ay gains ak ay tux yamba ak ay boy de puy de lañ nekk si dëkk. Yaay du yar, papa du yar. Léegi ñu bëgg jël seen reewande di ko won yaay, doyatul foofu, ñu koy won rakku yaay wala magu papa wala leneen bay taal ay néeg. Ana xale taal néeg, affaire de banditisme, ñu teg ko fan. Ñu ngi ñëwaat si yow. Bëgg Fallou, mën nga ubbi sa micro, mën nga ñu expliquer lan moo xew, loo si xam.
Asalaamaaleykum. Xaar. Asalaamaaleykum Kali, na ngeen def?
Soxna si, bisimilah nag, sa déplacement bari na, yooyu temps amul, bisimilah.
Ah.